Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door abonné, Choumi mi ngi leen di wax rek neen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee. Waaw, ñu ci bëri si yéen, sama gars yi, yëg ngeen information bi diggante démb ak tey. Mooy su ma juumul, dafa am benn appel téléphonique bu jëmm ji di Marème Faye Sall def ci benn émission bu mu woote pour jéem a complaindre ne que frère am bi nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ni, sama gars yi, you know seen nguuru Sénégal ñu ngi koy toppee ay mbir yu bëri lu jëm ci suñu wàllu xaalis. Ñu gis ni nag frère am bi dafa doon jéem a génn dëkk bi, gouvernement bi téye ko parce que bëgguñu woon mu génn dem fenn. Ñu ne ko mënu koo génn dëkk bi parce que dañuy nekk ci lijjanti say problème. Ñu gis ni nag jëmm ji di Marème Faye Sall, you know what I'm saying, jël téléphone am woote ci émission bi, nee na day jooy noonu, ñëw pour comprendre que justice bi Sénégal jaarul yoon. You know what I'm saying, depuis boobu ba léegi ñu ngi leen di xooxatal, dugg na fii, génn na fii. You know what I'm saying, muy benn affaire boo xamante ne nag, sincèrement, sama gars yi, am na ay Sénégalais yu mu surprendre parce que Sénégalais yu bëri mësuñu woon sóoraale ni que Marème Faye Sall, you know what I'm saying, nekk na nit koo xamante ne c'est une idiote quoi. Waaw, man Choumi dama koy wooye une idiote. Marème Faye Sall n'est pas intelligente. Sincèrement, man dama gëm ni du nit ku am xel sax. Waaw, parce que nit bu fekkente ne suñu borom da la bind jox la xel nga war a xalaat, da ngay jéem a éviter di niroog mala yi. Waaw, parce que sincèrement nit la Yàlla gën a teral ci lépp lu mu bind, mais doomu aadama nag, you know what I'm saying, dafay toll foo xamante ne diggante ni ko Yàlla bindee ak mala yi, sooy seetlu sax du am différence, tout simplement parce que comportement mala lay yor. Waaw, Choumi TV nag, sama gars yi, ñëw pour partager ak yéen, you know what I'm saying, message bi, message yu Marème Faye Sall bi nga xamante ne véhiculé na ko ci réew mi, instant yi ñëpp a ngi ciy wax. You know what I'm saying, ñu ñëw rek ñu waxtaanee ko.
Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am, Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp fi, Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ ko aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, ndax gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ne ko du génn?
dara Reproché wuñ ko dara. Dañ ko jaay doole donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu deful dara. Lii fii rek la am. Ñëw amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man mii maa ko wax. Su xalaatu moon sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def. Parce que defu leen dara. Depuis 8 mois xam nga 9 mois ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam, lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarquer naan xaw ma lan.
Non, neexu ba neexu, mais Marème Faye Sall, yow tu es une idiote quoi, sincèrement. Te man Choumi dama lay woowe une idiote te du ma la mës a baalu àq ci li ma la wax, parce que yow respecté woo sax sa bopp. Sincèrement, man loolu laa gis, dama gis ni yow respecté woo sa bopp. Ñun les Sénégalais, yow boo ñu yabee yab bu toll ni ñëw toog naan da ngay woote appel téléphonique naan ay dëkk bi amul justice ak, mais yow Marème Faye Sall, yow xanaa da ngaa fàtte démb li fi xewoon fii barki démb fii yàggul. Su ma juumul ba ngeen génnee nguur gi ak léegi ci ay quelques mois rek la def. Marème Faye Sall, fàtte xaju fi de. Gis nga, lii mooy suñu borom gëmul nelawul bi ay wallaay taalaay. Marème Faye Sall, gis nga yow ak sa jëkkër Macky Sall, yéen demoon ngeen ba foo ni Sénégal yéen maanaam tey jii buñ ko doon jaay yéen koy moom, ndax seen maam ko seen ay maam yu sant Sall ak yu sant Faye ñoo ko créé. Yéen foofu ngeen tolloon ci réew mi. Maanaam Macky Sall dafa dem ba mujj bi jàppeetul woon boppam sax njiitu réew, dafa jàppoon boppam buur. Dundu nguur ngeen doon dund yéen.
Ngeen jël Sénégalais yi toroxal leen, jël Sénégalais yi rey leen, jël Sénégalais yi sàcc seen alal dem seen yoon, ngeen foog ne Yàlla dina ko seetaan noonu. Non, kon tey boo génnee naan da ngay jooy Marème Faye Sall, sincèrement ñun les Sénégalais sa jooy seytaane yi ngay jooy li dawul suñu yaram. Soo bëggee dégg-dégg, ñun les Sénégalais, gis nga yow ak Macky Sall da ngeen dem yóbbaale loo xamante ne dafa garaaw te dootul ñëwaat. Mooy yow ak sa borom kër da ngeen bàyyi xol bu wow ci biir dënnu Sénégalais yi. Bi ay wallaay taalaay, maanaam Sénégalais yi guddi yu ñu toll, Sénégalais yi amuñu yërmande ci dara. Sénégalais yi amatuñu you know am lu ñuy seet parce que yéen yéen a ko waral. Yéen yéen a ñëkkloo Sénégalais yi, yéen yéen a soxorloo Sénégalais yi ngir li ñu leen dundloo, da ngeen souffrirloo Sénégalais yi. Man su muy waxuma nga am audace su ñëw naan na ngay woote ci émission naan ay da ngay complainte justice bi au Sénégal parce que sa frère la. Waaw, léegi démb Ousmane Sonko démb bañ koy maltraité, yow foo new? Dama ani Sonko démb ba ñuy barricade këram 55 cinq nu mu tuddati 55 jours lañ ko bari lañ ko confiné ci biir këram. Sonko 55 jours lañ ko tëj ci këram, mënul génn. Mun naa ne doomu Ousmane Sonko bu góor, su ma jumul, première année bi ngeen barricade Ousmane Sonko, doomu dafa doon def bac, mu jul at mi ndax yow ak sa jëkkër yéen ko teg. Ñu génn foofu, Ousmane Sonko nekk ci diggante dund ak dee, jabaru Ousmane Sonko yi génn di wax ak yow parce que jigéen nga comme ñoom. Ñu génn di wax ak yow par Walf TV. Marème Faye Sall, lan nga def? Lijjanti woo leen. Ba boobu su ma jumul bëri woon na ay Sénégalais yoo xam ne APR lañ bokkoon, dañu génnoon di leen mel ni ñu leen di kokkali. Ñaata Sénégalais yu yoo xamante ne yéen la ñu àndaloon ñoo génnoon di leen kokkali naan ay dañoo gëj a sangu set, wax ju ñaaw ju ne wax nañ leen ko. Te pourtant ñoom say mbokk jigéen lañu, dem ba seen jëkkër di souffrir bañ génnee di la ñaan, mais lijjanti woo leen. Lii mooy àdduna. Mooy gis nga Yàlla suñu borom lu mu yàgg-yàgg dalay fay sa bor. Yow ak sa jëkkër munoo leen def li ngeen def ba pare foo ni seen dund da ngeen di confortable, du mës a nekk. Du mës a nekk. Barke alxuraan du ngeen am jàmm parce que yéen Sénégalais yi da ngeen leen teg fitna avant ngeen di dem. Ñun les Sénégalais, on a beaucoup souffert, on a beaucoup souffert ci seen nguur, yow ak Macky Sall man. Plus de 86 morts xawma ci ay manifestations, ay doomu aadama yom leen metti ñu koy ñaxtu ñu boom leen. Plus de 8000 et quelques morts ci géej gi. Macky Sall jéemul créer, you know seen une armée maritime pour ñu téye gaal yi, sacrifier booy, parce que booy yi waroon dem Espagne ñoom ñoo waroon voter. Ñu ci bëri ci booy yooyu ànd ñëw nag Macky. Sa borom kër saraxe leen. Sa propre doom bu góor Amadou Sall doon jël xaalis di fay ay mool pour ñuy créer ay gaal pour booy dem Espagne. Ñu ci bëri si ñoom dee ci géej gi. Su fekkee da nga koo fàtte Marème, man ma fàttali la ko fii, fàtte xaju fi. Li ma la wax kenn ko dindi. Sénégalais yi guddi yi ñu toll amuñu yërmande ci kenn ku Yàlla bind. Suñu xol yi dafa wow. Ma bëgg la xamal nag ne la gis nga sunu alal ji ngeen sàcc noonu foon di ngeen di rëcc, yéen a ngi nax seen bopp. Alal ji da ngeen koy delloo askan wi, mais moomoo leen ko. Muy yow, muy sa frère bii ñu téye, muy sa borom kër, muy say doom, li ngeen yor moomu leen ko. Te loolu ngeen ñu bëgg a dégg chaque jour. Ñun Sénégal bu ñu yeewoo dinañ leen ko fàttali. Sénégalais yi dañoo sonn te coono bu ñuy dund yéen a leen ko teg. Jël alalu mbooloo sàcc ko dem seen yoon, foo ni seen ngiru dund da ngeen di dund confortablement am jàmm. Du ngeen mës a am jàmm, du ngeen mës a am jàmm. Peut-être nag xëy na ñenn ci Sénégalais yi suñu gisee arrestation bi, maanaam frère am bi waroon tukki ñu arrêté ko aéroport bàyyi ñu ko mu dem, xëy na bu fekkente ne comprendre ñu mën nañu bañ a jëli à 100% lan moo waroon ñu arrêté ko. Léegi man Choumi ni may def, damay partage yéen benn vidéo Ousmane Sonko boo xamante ne mi ngi ko defoon ci frère Marème Faye Sall bi ñu arrêté, Mansour Faye. Ousmane Sonko moo ko defoon, su ma juumul vidéo bi c'était en 2000, je sais pas, 2020 xaw ma 2019 la woon. Mu génn di def ay révélation yu graaw ci budget boo xamante ne nguuru Macky Sall jëloon na ko teg ko ci loxoy Mansour Faye, muy ay milliards dul jeex. Xaalis bi ne fruus ba léegi waxul sax lu ci jëm. Waa léegi yow nga foog ni sa frère boobu noonu ñun ñàkk nañu faare comme ni ñu ñàkkoon faare ci dossier Mame Mbaye Niang, ñoom ñëpp ñu jaaree fi daw génn dëkk bi ñëwatuñu. Nga foog ne ñun ñàkk nañ faare bay bàyyi sa frère di génn réew mi te du waaw yow xanaa ñun dañoo ñàkk fu la ñun.
Ñun xanaa suñu yaay solo la ñuy bootee nguur gi fi ne ñàkk xew ñu noonu fayda ba koy bàyyi muy génn. Choumi TV nag, sama gars yi, dama ñëw pour partager ak yéen vidéo Ousmane Sonko bi. Su ngeen ko dégloo, di ngeen comprendre lan moo waral ñu arrêté ko.
Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, ba muy ñetti yoon munoo raw fii ci Sénégal, parce que Mansour Faye, Sénégalais dama bëgg ñu xam li ëpp ci problème ñuy jonkonteel, Mansour Faye mooy responsable. Ndox mi ñuy wax nii, Mansour Faye mooy responsable, ndax moo nekkoon foofa ba ñuy def ñuy def ba jël suñu ndox jox ko waa Suez, alors que SDE moo jox, moo amoon meilleure offre bi, mu jox ko waa Suez, ñooñu wëlbati ko jox ko ay camion yuy ramasser mbalit, mu yóbbu ko Saint-Louis. Loolu la ñuy wax corruption. Tey Suez mënul gérer suñu ndox bi, chaque jour xuy xame. Loolu responsabilité Mansour Faye la. Ñaareel bi, problème assainissement bii ñuy wax nii, 750 milliards yi moom moo ko doon gérer ba après élection yi wala juste avant élection yi lañ ko jox leneen. Waaye yemul foofu. Bi ñu nee feebar bi dugg si na, corona bi, ñu ne budget 1000 milliards, ceeb beeg diwlin beeg ñoom seen ci loxoom lañ ko teg. Kon boo xam ne nu mu tuuti tuuti yor nga suñu 1500 milliards yoo xam ne sa loxo la tegu, lu bokkul ak yeneen, ba pare nga ñemee manqué respect sénégalais ba mun a taxaw seen kanam ne leen su ma OFNAC wooye du ma fa dem.
500 milliards moom bëri na.
Mansour Faye, ci nii wala ci nële, day gàtt wala day gudd, yow ak ñi mel ni yow mun leen rëcc, di ngeen rendre compte dans ce pays là. Loolu rek mooy le débat boo xam ne moo war a intéresser Sénégalais yi. Te nag benn responsable mooy responsable bi yëpp mooy Macky Sall.
Macky Sall dafa yàq Sénégal.
Ndax Mansour Faye nga xam ne munoo ne lii la jàng, munoo ne lii la xam, lu mu dugg mu lënt, nga jël ko, jël ministère bi gën a rëy ci suñu ministère yi jox ko ko, lu diis ci Sénégal nga jox ko ko, lépp nag pour waajal Dauphinat, mooy lu ñuy fexee ba moom mu wuutu fi. Ndax Macky Sall ragal na ragal boo xam ne ci li mu def ci réew mi, jàpp na ni su fi jógee kenn rek moo mun a toog mu mucc, mooy Mansour Faye. Wóoluwu ci Amadou Ba, wóoluwu ci Matar Cissé, wóoluwu ci Mimi Touré, wóoluwu ci ñooñu ñëpp, il faut mu écarter leen. Moo tax tey ñu koy xàllal pour mu mun a am ay milliards yu mu demee. Nit ñi ñag seen xel lañu yor, mënu leen fexe ba nax leen.
La ilaha illallah. Mais kii ngeen foo ni kii war nañ ko bàyyi mu génn réew mi? 1500 milliards yu jaar ci loxoom, 1500 milliards, je ne vous dis pas 1500 millions de, 1500 milliards moo jaar ci loxoy frère Marème Faye Sall mii di jooy. Waaw, léegi bu fekkente ne frère Marème Faye Sall moom moo yoroon budget 1500 milliards, Marème Faye Sall ñaata ci ay milliards la génn réew mi? Macky Sall mii seen baay ñoom ñëpp, Macky Sall ñaata ngeen foo ne la yóbbaale? Leur fils, seen propre doom Amadou Sall, kon ñaata la war a am? Mais sëñ bi neexul ba neexul, manqué wu ma respect quoi, mais famille ñii, famille Macky Sall ak Marème Faye Sall ñi ay dëmm lañ quoi. Sincèrement, lii ji koy dëmm la. Sincèrement quoi, dëmm rek mooy def nii quoi, dëmm mooy def lii. Lii moom lii jikkooy nitu guddi la lii. Ba pare Marème Faye Sall am audace bu toll ni toog suñu kanam naan ay yàlla ñëpp la fi nekkal. Mais kon yow yàlla ñëpp la fi nekkal, kon yow yaa ngi koy door a xam tey. 12 ans de mandat nga souffrir loo Sénégalais yi. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi dofuñu, xam nañu arrestation yu bëri yu amoon ci nguuru Macky Sall sa loxo la jóge yow. Marème Faye Sall, sama gars yi, tolloon na fi ay guddi yoo xamante ne dafa doon woo Moussa Fall, général Moussa Fall, ne ko arrêté diw, mu arrêté ko. Marème Faye Sall n'était qu'une première dame. Marème Faye Sall musul am benn fonction ci république bi. Dafa doon arrêté ay sénégalais di leen ñuus ci kaso bi. Waaw, kon léegi ñooñu nga doon ñuus ci kaso bi yow, te yow mosoo jiite réew mi, léegi ñooñu yow ñoom yow est-ce que sa frère daf leen a gën? Damay laajte rek de, est-ce que sa frère dafa gën ñooñu? Non, lii vraiment man lii xamatuma lan lay nduru quoi. Ba pare nga ñëw ñeme toog ñeme yàlla ba dee nan ay da ngay tudd yàlla. Yow normalement yow ak Macky Sall yéen le mot yàlla, maanaam turu yàlla warut a génne seen gémmiñ parce que gëmu leen ko. Sincèrement quoi, yow ak Macky Sall gëmu leen yàlla suñu borom, parce que bu ngeen ko gëmoon li ngeen def sénégalais du ngeen leen ko def.
Mais nag man Choumi, li ma gëm mooy nguur gi fi toog ñàkk ñu fulla, ñàkk fulla bu toll ni di seraan ba waa ji rëcc leen. Sincèrement quoi, parce que budget 1500 milliards pour tegu ci loxoy nit, budget boobu noonu war nañ ko saytu, fan la xaalis bi dugg, fan la génn, fan lañ ko dugal ak fan lañ ko def. Lu ñu war a xool la. Ngay génn naan da ngay jooy noonu sa jooy seytaane yooyu, foog ni sénégalais dañ leen yërëm. Sénégalais yi, man maa la koy wax boo ko xamul, sénégalais seen jooyukaay dafa jeex, seen rangoñ dafa jeex, sénégalais yi seen yërmande dafa jeex seen biir xol, seen xol yi dafa wow kong. Te yow ak sa borom kër yeneen ko dundloo, yow yaa tax sénégalais yi dëgër xol, yaa ak sa jëkkër. Nga génn neen da ngay victimiser wu noonu pour bëgg nit ñi yërëm la, kenn du la fi yërëm. Man nag Choumi, dama gëm benn affaire, parce que su ma juumul, semaine yi ñu génn yëpp gis nañu Macky Sall un deux ñàkk xorom la def, luñ ne nju njaay rek mu génn ne day def discours. Gis na seetaan naa fi ñaari discours am ci diggante bi. Mais man Choumi, dama gëm ni saay bu fekkente ni yéen li ngeen di woote mi ngi ci yéen, mais pourquoi moo la leen dagg seen billet ngeen dem Sénégal? Su fekkente ni yéen da ngeen xalaat ni sàccoo leen alal réew mi, loo leen di daw, lan ngeen di làqatu bu fekkente ne defu leen waxu leen? Sincèrement, su fekkente ni diplomatie ngeen di incarné sénégalais yi, dama bëgg ngeen dagg seen billet ngeen dem Sénégal. Moo gën génn ci réseaux sociaux yi di jooy, toog di woote ci ay émission di wax, amul sens, parce que du tee nguur gi li mu bëgg def da koy def. Jub jubal jubante la ñu woote. Sunu 100 francs bu génn ci keesu nguur gi dugg seen loxo, dinañ ko lijjanti ak yéen. Loolu na leen leer, na leen leer. Mais man Choumi, dama gëm ni balaa mu doon neex combat, balaa mu doon neex yow wala Macky Sall ngeen ñëw Sénégal, foofu la doon neexee. Nga génn naan ay lum ñu jaral jaral ñu ko, waaye na la jaral sax ay centaine de milliards, suñu yoon da ci ne. Na la jaral sax nga joxe sa bakkan, nga naan ay lu dul yàlla neen la. Kon yow yaa ngi door a xam ne lu dul yàlla neen la. 12 ans de pouvoir ngeen terroriser sénégalais yi, 12 ans de pouvoir, ñaata sénégalais ñoo dee ci seen nguur? Kon yow léegi da nga dem ba sa nguur jeex, nga ñëw toog door a gëm ni yàlla maanaam yàllaa fi ne. Man Choumi, li ma ci jaaxal rek mooy ku ci jeexal sa nguur rek day mel da nga dof, day mel ni seen xel yi dafa dem quoi, parce que da ngeen tàmm nguuru de telle sorte que su ngeen toogoo nguuratoo leen, day mel ni seen xel yi nekkul ak yéen, da ngeen mel ni ñu dof quoi yéen, sincèrement. Mais li ngeen def sénégalais yi, sénégalais yi mënuñu leen ko fay. Yow si yoon waroo génn di complaindre lu tax ñu arrêté sa propre frère biir aéroport, waroo koo bañ. Sénégalais yi bëri gis nañ ni saawaay bëri woon na ay influenceurs yu nekkoon ci réseaux sociaux yi. Y avait beaucoup de femmes yi ci nekkoon, mais ñoom ñu ci bëri si ñoom ba ñu décidé pour dem Sénégal, mais ci biir aéroport Blaise Diagne boobu lañ leen arrêté, yóbbu leen kaso. Am na koo xamante ni France la jóge woon bëgg dem Sénégal parce que yaayam dafa feebaroon, war a dem seeti yaayam, mais ci biir aéroport bi ngeen ordonné ñu téye ko, dañ ko arrêté ci aéroport bi, yóbbu ko kaso. Te pourtant Sénégal la doon ñëw pour dem seeti yaayam, yaayam daa feebaroon. Loolu lépp ngeen dundloo ko Sénégalais yi, dictature bu metti ngeen fi nekkee woon. Waa léegi tey yow nga am fi du ñëw toog ak sénégalais yi naan ay da ngay wax lu jëm ci wàllu yoon, naan ay liiru yoon, liiru yoon. Yoon yéen da ngeen mës a doxee yoon. Ngeen jël sénégalais yi, humilier leen, terroriser leen, teg leen lu metti, ba pare sàcc suñu alal dem seen yoon. Ñun waxuñu, yow ngay génn naan da ngay wax. Sincèrement, lii kenn xamatul lu muy nduru. Ah, lii moom kenn xamatul lu muy nduru, c'est du n'importe quoi. Mais sincèrement, nguur gi fi ne moom, bu ñu ñàkkee fayda ba Mansour Faye mii rëcc leen sunu budget boobu ñu jëloon jox ko, kenn lijjanti ko. Non, wax dëgg yàlla, man su mi xamatuma ci dara quoi. Waaw, sincèrement, lii nag day wane ni gars yi ñi ngi nekk di def un travail extraordinaire quoi. Billaay wallaay taalaay, ñi ngi liggéey. Gars yi ko bàyyi xel rek, mais gars yi ñi ngi liggéey de, ñi ngi liggéey. Billaay wallaay taalaay, gars yi ñi ngi ci. Leen gën a may patience rek. Gis nga fii quelque temps bu ñu leen mayaatee ay quelques mois, ay boy, les imbéciles de première catégorie yëpp dina leen teg loxo. Billaay, fu ñu mënti nekk ci àdduna bi dina leen indi Sénégal. Man Choumi, loolu laa gëm. Waaw, ay daal Marème, pour te dire ne la ñun sénégalais yi, li ngay def nii dawul suñu yaram. Man Choumi maa la koy wax, sa jooy yi ngay jooy dawul yaramu sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo jeexal ay rangoñ. Munoo ñoo jooyloo, munoo tax ñu yërëm la, suñu yoon nekku ci. Munoo leen amel sénégalais yi bor ba pare ne du ngeen leen ko fay. Xanaa da ngeen dof, ngeen sàcc alalu réew mi, daw dem seen yoon, bañ a ñëwati ci dëkk bi. Bu leen tollee foofu, ñëw leen ci dëkk bi, bu dee sàccoo leen. Man ci loolu laa gëm de. Nit ki buñ lay accuser loo xam ne defoo ko, al ngay daw. Pourquoi mënoo leen ñëw Sénégal?
Waaw, ba pare nga am audacité nag naan da ngay woote naan ay Yàlla moo fi ne. Kon yow Yàlla moo fi ne, yaa ngi koy door a xam. Yàlla ba mu fi nekkee, ay Yàlla nekk fi jiitu sa juddu. Sunu borom dafay yàgg ne, mais yéen ba ngeen di nguur xalaatoo leen loolu, mosoo leen gëm ne Yàllaa fi ne. Ngeen jël def lu leen neex, pare dem seen yoon. Ba pare tey nga ñëw toog naan dañ yow wax Yàlla, ban Yàlla? Te man Choumi li ma ci gën a jaaxal rek mooy ku ci sàcc alalu réew mi rek naan da ngay dem Màkka. Lii rek moom ci metti quoi, ku ci sàcc alalu réew mi soo demul Màkka yaa ngi dem France. Mais saa waay, Màkkatal Mukarrama saa waay du dégg nga maam benn béréb boo xam dañ fay dem uniquement pour challenge. Sunu borom da leen wax lu leer ne leen béréb bi balaa ngeen fii ñëw da ngeen di fay seeni bor. Yéen mënoo leen toog ci ay bor, amel sénégalais yi bor, ngeen faat bakkenu sénégalais yi, sàcc seeni milliards ne da ngeen aji Màkka. Loolu mënta ne. Ñun ñëpp gis nañ le lendemain des élections, mooy ba Macky Sall génne ci palais bi, Diomaye Faye dugg, le lendemain juste da nga jubal directement Màkka, nga téye nii loxo Macky Sall, vidéo wane ko, ngeen dem pour wër Kaaba gi. Mais man damay xalaat ne yéen maanaam sincèrement, est-ce que yéen xam ngeen kan mooy suñu borom sax? Man lay laajte. Li ngeen def sénégalais yi, nit yi ngeen rey, xaalis sénégalais yi ngeen sàcc, ba pare naan da ngeen di dem Màkka di aji Màkka quoi. Man loolu moom jaaxal. Suñu borom wax lu leer ci lislaam ne Màkk balaa nga fay dem da ngay fay say bor. Yéen ngeen amel sénégalais yi ñaari bor, maanaam da ngeen amel sénégalais yi seen bakken yi ngeen faat, ba pare amel leen seen alal, ba pare naan Màkk ngeen di jëm. Ku jël ku la ci dàq sàcc moo la dàq aji Màkk. Man lii rek moom ci metti. Waaye dama leen bëgg wax ne leen saa Sénégal li fi ne léegi jeex na fi, li fi nekkoon loolu jóge na fi. Jub jubal jubbanti la gars yi wootee. Képp ku mës a sàcc suñu xaalis di nga ko indi. Suñu yoon nekkul ci loolu. Sa frère du génn réew mi parce que budget 1500 milliards, nit mënu cee toog pare ne dafay tukki. 1500 milliards dafa bari, c'est beaucoup d'argent, 1500 milliards. Sa propre frère mënta gérer 1500 milliards ba pare ba léegi mënta génne sénégalais teg preuve wane ni fii la xaalis bi dugg, ba pare ngay complaindre naan lu tax ñu arrêté ko. Ma yow dama la bëgg wax, sénégalais yërëmuñ la de, Marème. Benn sénégalais yërëmu la. Dama bëgg loolu rek nga xam ko. Ñun loolu dawul suñu yaram, suñu yoon new ci. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, vidéo bee ngi noonu. Choumi TV dama génn uniquement rek pour partager ñaari séquences yooyu ak yéen, pour wax leen ne leen sama gars yi, kii jooyam yi bu mu daw seen yaram. Waaw, parce que sincèrement mook borom këram ay dëmm lañu, ci koy dëmm dëgg lañ yor. Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.